Serigne Sam nag du ma sori ci présentation, ndax kenn ku nekk xam nga ne Serigne Sam jàngal nañu bind yu tooy xépp yoo xam ne kenn ku ne xam ne nopp yàgg naa daloo ci Serigne Sam. Waaye xanaa la woykat ba waxoon rek ne wa man yushabbih abahu fama zalam, ku nuru sa waajur wàcc nga. Kon Serigne Sam du ma ci sori. Kon ñu bàyyi Serigne Sam Mbaye te déglu ko ci xel, ndax li muy wax mooy tomb bi Serigne Saliou tuddoon sàng ne tawhid ca la bànqaas yépp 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 soq ko ci bànqaas boo xam ne dafa aju ci diine. Foofu nag fi lay waxtaanee ak yéen ngir delloo si waatal leen tawhid, waaye question yi moom tënkuñu ko ci biir tawhid. Bu boobaa lu waay bëgg laaj na ko laaj. Loolu it mi ngi nii toog, lépp loo xam dafa aju ci diine ji nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon ne na ci waxtaan ak mbooloo mi ak mbiru Cheikh Ahmadou Bamba, lu ca waay soxla ci biir question ya mën na ko caa laaj. Kon Sëriñ Saliou itam képp koo xam ne amoon nga question boo xam ne war nga ko laaj ci biir conférence am, mën nga ko bind andi ko fii. Bu Sëriñ Sam noppee ñu dajale question yi teg ko, Sëriñ Saliou tontu ay question, Sëriñ Samba it te tontu question yi nga xam ne moom la yoroon.
Rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Wal 'asri inna al-insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi noppi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di bég ci daje bi ñu daje fii, di fàttalente rek, di delloo suñu xel, fóotaat suñu xol, delloo suñu bopp ci Yàlla, fàttaliku ki nu bind, moom nu sañal nu lu nekk, digal nu, tere nu, te indi nu fi fi mu nu jaarloo, ñu di ko jéem a xam te def képp suñu kàttan lun man ci topp digal. Muy lu jar daje, lu jar jóge dëkk dem ci dëkk ngir waxtaan. Suñu boroom dafa ne ci Alquran, muy waxanteeg yonentam bi, wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminina. Da ngay fàttali jaam ñi seen boroom, seen ëllëg, ndax fàttali kat dana jëriñ ñi gëm. Bu loolu wee, dañ ma waxoon ne ma tàmbali def exposé bu gàtt ci 45 minute ci mbirum tawxid. Gannaaw gi am dellu si ne tawxid xóot na lool te 45 minute gàtt na, te laaj na niveau bu kawe ngir ñi koy déglu mën ko dégg, mën cee jëriñu. Laaj na ñaar, laaj na niveau, laaj te it jamono bu xaw a yàgg. Ñu ne nag bu ma ko tàmbalee te àggul, mën nañ ko bañ a dégg. Loolu ci mujj lañ ko wax. Ñu ne nag kon nu waxtaan ci cadre l'islam, ci cadre murid. Ma ne ba tey loolu baax, ndax lépp ci biir tawxid la bokk. Xam ngeen ne tawxid ñaari xaaj la: tawxidul am ak tawxidul xaas. Kon li ñu bëgg a waxtaane ci tawxidul xaas la bokk. Xam ngeen ne tawxidul am, tawxid mooy lan? Wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla mooy lan? Nga xam na mu bëggee ab jullit fase ko ci moom, ci ay yonentam, ci ay meloom, ci ay turam, ci ay malaayikaam, ci li mu bind. Mu am ay tur yu rafet, moom am ay melo yu sell, di buur bi, di cosaanal lépp, tam amul tàmbali te du am yemukaay. Bi doomu aadama ñëwee ci àdduna, te suñu boroom siñeenteeg moom pacte, pacte bi di ca azal, mu am alluwa joo xam ne ba ba saa di taxaw, Ba way texe ñu dugg seen kër di àjjana, ñi ci des dugg fa ñu war a dugg. Li fi nekk lépp rëdd na ko ca àlluwa ja. Jaam bi war a texe, jaam bi war a sonn, jaam bi war a noppalu, jaam bi mu tànn bi ko gënal ci jaam ñi ak jaam ñi dul jaar fi mu bëgg ñu jaar fi ñépp di lu ñu bind. Loolu naka lay mën a amee te suñ boroom war a àtte ëllëg jaam ñi, kenn ku ci nekk ci la nga jëfoon, te nit balay yeyoo yool ci jëfam ju rafet na fekk na moo ko def ci coobareem, bala yeyoo mbugal ci jëfam ju ñaaw na fekk na moo ko def ci coobareem. Ndax sharia di daf noo xamal ne lépp lu nu def te yunu ko Yàlla jàppewuñu ko, ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusahaa. Suñu boroom du togg benn jaam lu dul la mu mën rek la ko sant mu def ko. Jaam bi nga xam ne nag fàttalente war na ko ak jataay yoo xam ne day delloo si li ci kanamam, ndax bisin kanamam boo xam ne du jaas mukk te dana ko dikkal. Loolu lu gën a itteel doomu aadama. Jëm na ci kër goo xam ne xamagul kër ga gan la, yoon wi balay àgg ci dugg ci këram lu ne ngi fi diggante bi, muy dund ci àdduna dund gu gàtt, ay sawar ko ci, mu am ci ay liggéey ak i aajo ak i diggaaleeg ni ak fàggu lu mu dundee, fu mu dëkk ak lu mu sol ak lu ko faj bu tawatee. Li muy dund gàtt mu bëgg cee fàggu kër ëllëg ga te du fa am lu dul lëm jëfoon. Li ëpp ci xelam kon war a féete ci wan sama jëfin lay jëfe ba dund googee nga xam ne buñ fa demee duñ fa jub mukk, ma am fa lu doy. Nan laa war a jëfe ba man mi nga xam ne ñaari malaayika tànk ci sama mbagg mi, lu ma wax ñu bind ko, lu ma def ñu bind ko. Bis bu ma taxawee ci kanam Yàlla, bis penc ba, jaam ñi ma amee loolu xaq ñëpp taxaw di ma ko fayu, te roogee kenn du bale, ndax kenn amul lu la doy, kenn xamul foo jëm. Jan jëf laa war a jëf, nan laa war a jëfe, nu mu war a nekk ci àdduna, ndax keroogee ma am jàmm. Bu keroogee nga xam ne ñu bari daañu màtt duñu naan, ñu bari daañu leen jiital di leen sëkkatal ndax jëf ju ñu jëfoon, ndax xaq yu ñu amee woon. Nan laa war a def kon bu keroogee ba bokk ci ñi nga xam ne su na leen defal jàmm ba bis ba jeex. Nu gis Alxuraan ni mu nuy misaale bis ba mu tiis lool, mu gis nu ñuy misaale taxawaay ba, yàggaay ba, nu gis lu jiitu loolu tëraayu bàmmeel nga xam ne nit ki du fekk lu dul la mu jëfoon. Fa la xàq yi di tàmbalee, xàq yi ñuy toppante ci biir bàmmeel lay tàmbalee. Xam ngeen ne jëfi doomu aadama dana tàmbalee gis ko lu jiitu bakkanam di rot, fu sukuraat tàmbalee la koy tàmbalee gis. Xam ngeen ne am na jëf yoo xam ne meloy jaani ñangoor lay amee di màtte, am na jëf yoo xam ne meloy xali safara yu tàkk lay doon, am na jëf yoo xam ne day yàkkamti boroomam bu ñu ko yëkkatee jëmee ci bàmmeel bi mu di ko alawti ko. Naka noonu la amee jëf yoo xam ne dana waral boroom bu ñu dee jël si ruuxam, cérémonie bi gën a rafet ci àdduna, malaayika yi dañuy sañ sa sañ si ba gën a rafet, fleur yi gën a rafet, parfum yi gën a neex. Bu ñuy xëcc ak ruuxam mu mel ne ku gëmmentu di nelaw, nelaw yooyu ci ngëmmentu bi nga gën a gëmmentu, ñu di la tere nelaw, tele nelaw ba bàyyi la nag nga fas yéene nelaw ni muy neexee, noonu la rocci ruuxam di neexe. Nga xam ne ruu gi malaayika yi ko tëyee, ruu gi mooy gën a leer jant bi. Yoon wi ñu koy jaarale ci diggante ñaari rangi malaayika yoo xam ne malaayika yi yërmande lañu ba muy àgg ci bàmmeel. Bu àggee ci bàmmeel ñu teeru ko teeru bu gën a rafet, teral ko, yaatal bàmmeel ba ba su xoolee du seen fa mu yem. Ñu fab tiwo samp ko ca àjjana mu bët si ci bàmmeel bi. Li yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne jullit bu deexee jot genn wàllu ci ca àjjana, mooy li mu wax ne ruuxi way texe ñi ñi ngi ci joxi picc yu wert yoo xam ne day far ca dëri àjjana, bu ngoon jotee ñu dellu ca peeri ars ci seeni tàgg yoo xam ne tàggi wurus ak jamaa la wala lu ko gën a rafet, misaal la rek. Kon bu xéewal amee mbugal am, te lépp gën a yërmande Yàlla aju ci jëfi nit ki ak yéeneem, te nit ki nekk fii nga xam ne jóge gi fi àggagul fañ koy fayee, mu war di delloo si xelam jamono bu nekk. Jotaay bu mel ne jotaay bi borom xam-xam yi wax na ne jar na jóge ci dëkk Di dox at ngir fekke ko, ndax boo fa toogee malaayka yi bind say bàkkaar téye seeni xalima, dootuñu bind yi ñu bind toyaaba, continuer di bind rek. Sa jotaay yu mel ni moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne bu ngeen rombatee dëri àjjana na ngeen far, na ngeen lekk naan te bég. Moo di kaddu bi ci nit dégg nga xam ne lu koy fàttali ëllëg la, day far xeeti bàkkaar ci mu jëfoon. Xam ngeen ni ku war a yenu yan boo xam ne dana toll ne immeuble bi gën a rëy, luñ ca wàññi du ko xeeb. Te gannaaw kàddu yoo xam ne ña koy waxtaane ak ña koy déglu jullit yu seen xol dëggule ngir Yàlla ak yonent bi rek yëkkati ba ñu daje foofa di déglu kàddu yooyu, day faxas bàkkaar ba mu set, nga xam ne lay taq nit bu fa jógee la koy defaat. Te am na riwaayaat yu wax sax ne dana fa jóge 18 fan dootuñu ko bindal bàkkaar, feek mu ngi fàttali ko jataay ba, mu ngi fàttali ko lenn ca lañ waxoon ca jataay ba, benn lu muy fas yéenee jëfe la, wala loo xam ne ni daf koy xemmem loo lislaam. Nun jullit ñi, nun taalibe yi, nu war a dellusiwaat seen xel ci wax ji ñu askani Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ne nee na taalibe mi ñeenti xaaj. Tey rek lañ ko doon waxtaane, waxtaane ñu ko tey, waxtaane ko démb. Ki aju ci moom te jaamu Yàlla liggéeyal ko, ki aju ci moom jaamu Yàlla te liggéeyal ko, ki aju ci moom liggéeyal ko te jaamuwoo Yàlla, ki aju ci moom te jaamu Yàlla liggéeyal ko. Ku ci nekk ci waaw, yaakaar naa ne ku njëkk ki rek moom la murit bu ne bëgg a doon, mooy ki aju ci moom te jaamu Yàlla liggéeyal ko, nga xam ne dana dem àjjana te kenn du ko xisaab. Yaakaar naa ne jullit ñépp, jullit bu ne bëgg ngaa dem àjjana te duñu la xisaab. Xisaab lu tiis la. Buñ ñu xamalee fii li tax nuy dem àjjana te kenn du xisaab, am naa yaakaar ci ne kon bu nu amee xel daanu góorgóorlu lu mën ca loolu le. Aji ñaareel ji muy ki aju ci moom muy dëgg, mu jaamu Yàlla te liggéeyal ko, mu liggéeyal ko te jaamuwul Yàlla, dina dem àjjana waaye daañu ko xisaab. Bëggunoo doon kooka. Xisaab nu bàkkaar toll rek la xisaab di toll. Xam ngeen ne póot day léeg-léeg ñu def ci eau de Javel, mooy su gàttee dëgëree, te bàkkaar am na ci yoo xam ne noonu lay dëgërati ci xol. Te am na lu ñuy xisaab te du bàkkaar, wala boog du bàkkaar bi ñuy tuddee mooy, moo di yu bari yu naqaree wattandiku. Moo di doomu aadama lépp lu mu bëgg ba loolu bëgg gëm ko bëgg dox digganteem ak Yàlla, waxtu wi faatu loola lay gën a sib ci àdduna, ndax mooy gaaf gi ko sababal coor. Li nga gënoon a bëgg ci àdduna moom ngay gën a sib. Te nit ki bu ruux gi rocc ko, ulama yi wax nañ ne daf mel ne film buy déroulé, li tàmbalee fa nga juddoo, yuux ga nga njëkk a yuuxu ba foofu loolu lépp da ngay jàlloog moom, lépp da ngay jàlloog moom. Xam ne bàkkaar bu nit def day nekk tâche ci xolam, te lépp lu nit bëgg te du Yàlla, du lu koy jëmale ci Yàlla, kiiraay lay dox digganteem ak Yàlla. Xam ngeen ne bu ci saat bu ruu di commencé génn, lépp lu nit ki bëggoon ci àdduna daf koy xëcc jëmee ci àdduna, malaaka mi xëcc nga génne jëmee mala la, xëccoo boobu dana metti, mooy waral sukuraat su metti. Xam ngeen ne nit ki gën a aj xolam ci àdduna, gën a bari bëgg-bëgg ci àdduna, moom la génn ko ruuxam gën a tiis. Lu ko waral? Su ma dëkkee fii, sama alal ji ma am jépp ne fi, ma bëgg ko lool ba sama xol bi aju ci, fu ma génn sama xel ne ci, buñ ma fii jëlee ma di ko, xam ngeen ne dana tiis. Xam ngeen ne ki ñuy nangul ñaari dërëm, ki ñuy nangul junnee ko gën a am naqar, ki ñuy nangul junni, ki ñuy nangul million ko ëpp naqar. Xam ngeen ni ki yenu 1 kilo, ki yenu 10 kilo ko gën a diis. Kon nag àdduna loo gën a aje sa xol ci Yàlla, gën koo fàttali ko ëllëg, gën koo amee tiit ak njàqare. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom du boole ñaari tiit mukk ci jaam, du boole ñaari njàqare ci jaam. Fekk sa ëllëg jàqaloo na la rek, bu yomal xiyaamee doo am njàqare. Bu la sa ëllëg dale rek, bu yomal xiyaamee doo am tiit. Waaye boo ko fàttee, faale moo ko, amuloo ci benn soxla, topp ci sa ban àdduna rek, looy jëriñoo fii ak looy jëriñ léegi, Bu ëllëgee bu ruu di tàggoog yaram, tàggoo ba dana metti. Boo demee ci bàmmeel da nga fekk loola, bu yemal xiyaam bu jaam ñi taxawee da nga am yenn bu diis gën, booy jéggi siraat da nga am loola diisal. Ba tey jaam bi ne ci àdduna am yu ko war ci ay moroomam di ay xaq yu ñuy laaj ëllëg, bokk na ci nga xamal benn jaam lu koy jëriñ te waxuloo ko ko. Mu daal lay wóor ne képp ku lay digal loo xam ne jëmewu la ci Yàlla, war na la te lor na la, war na la te lor na la. Te dëgg bu ngeen layoo ëllëg it da nga lor, waaye moom it dana loru ndax da nga koy yey. Kon wal asri ji ñu yoon tari léegi, inna linsaana la fi xusrin, suñu borom nee na doomu aadama ngi ci biiru perte goo xam ne la ko cay génne jëfam rek ak yéeneem lay doon. Loolu mooy illa lazina amanu wa amilu salihaati. Te al iman ak amalu saalix doyul, nga gëm Yàlla dëgg dëgg gëm, def li nga mën lépp ci jaamu Yàlla ak wattandiku lu bon doyul. Ndax bi mu ne illa lazina amanu wa amilu salihaati daf cee teg wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri, muy loo xam ne lii nu nekk bokk na ci. Nañuy dénkante ci muñ, nañuy dénkante ci dëgg. Kenn ku nekk sa mbokkum jullit ameel nga ko xàqi bu ne ci dëgg wax ko, ndax mu ngi ci musiba, te koo mën a génne ci musiba te génne woo ko ca, bu ëllëgee dana la topp xàq. Boo ko ca génnee nag doo ko ameel xàq, te tuyaaba jum jëfaat gannaaw gi da nga ca am. Dégg ngeen léegi li sëñ Murtala Amar wax, muy waxi Cheikh Ahmadul Murtada, mu di lislaam rek ju rafet akub taalibe. Lislaam mooy iman ak islam ak ihsaan. Iman ak islam ak ihsaan ñett yoo xam ne mënuñoo teqli ko. Loo ci matal te la ca des matul, muy yàqu-yàqu boo xam ne ëllëg dana la tëë defar. Ñaari ñett yooyu yëpp nag na ci lislaam ju rafet ak taalibe, ndax ak taalibe mooy ihsaan. Luy ihsaan? Gëm nga Yàlla dëgg dëgg gëm, sa cër yii li la ci Yàlla sant yaa ngi koy jëf, mooy yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi génne asaka ci li la Yàlla wërsëgal, yaa ngi aji Màkka ci boo ko mënee, li la war lépp yaa ngi koy def. Rafetal ko nag, mu des rafetal ko, ndax jëf ji ñu nangu mooy li gën a jafe, ndax jëf moo gën a yomb rafetal jëf. Rafetal jëf mooy lan? Rafetal yéene. Rafetal yéene, yéene moo ëpp doole jëf, ndax wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura, tegtal la ne doomu aadama mën na xéewloo lim jëfoon lépp, tuyaaba ja mën na koo xéewloo ci bàmmeel ba mu jeex, te amul lu lim jëfoon. Bu boobaa lu fay sës yéene. Yéene nag moo dul jeex mukk, moom day wéy ba faw. Kon daal di xam ne gannaaw noonu lu nuy jëriñ ëllëg rek fii lañ koy defee. Mooy li ñuy wax naan lépp lu la waay gañee ëllëg ba mu koy def yaa ngi janloo moom. Mu dem ci jamono boo xam ne jëf ju baax jafe na, ndax yéene ju baax moo jafe, ndax xol bu set moo jafe. Li ko waral mooy xol bu bëgg Yàlla moo néew, ndax yàq yi bari lool. Jullit ñoom kon war fu ñu toll di diisoo, di digal diglente lu baax, di terente lu bon, muy watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabri. Jullit kon suñu boroom dafa def ci booloom barke ndajeem jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn mbindeef buy wéy, nee na benn seytaane la, ñaar ñuy dem ñaari seytaane la, ñetti jullit ñuy dem mbooloom jullit la. Mu ni iyaakum wal jamaa fa innama zibu yaakulu ashaat al mutaxallifa. Na ngeen di def seen bopp benn te ngeen di ànd, di leen ànd ak mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd jëm fu jub, ndax till gi sax buy lekk ci jur gi bay wi fa diggee wala jàpp lekk ko. Waaye ñi nga xam ne dañoo boole seen bopp benn, jullit yu daje, jullit bu nekk xol nga am, ñi ci seen xol set ñooy yóbbaale ñi seen xol setul.
Ndax xol bu set dafa mel ne làmp buy leeral. Boroom ilmu laduni sax bul wax buy wax ci mbooloo, bu fekkee ne boroom xol yu bañ yu gàntoo nga fa, li muy wax daf koy lënt, du leer, du jub, day mel ne xel bi day fatt. Bu fekkee nag xol yu jub rekk fa nekk, ilham bi day dugg si, suñu borom di ko xamal li mu ko bëgg a xamal lépp, njariñ la mat sëkk, njariñ mboolem ko fa toogoon. Mooy jotaay yi mel ne yéen waxoon léegi. Bu fekkente ne dañoo daje boole ñu xol du jullit kese, nu am yéene ju rafet, am yéene mucc, nu waxtaane li nga xam ne moo nuy musal ëllëg, ku ci am kàttanu jëfe ko, suñu borom dana la booleel fukki tuyaaba, ashru am saaliha. Koo ci xam ne am nga yéene boo fi jógee jëfe ko jóg, Yàlla mayu la kàttan, nga am nga leneen loo xam ne lii moo la féréwli, wala nga amoon yeneen yoo xam ne moo ëpp doole sa kàttanu ngëm, bu keroogee bu boobaa yéene gi nga yéene woon jëfe ko te amuloo kàttan gi, da nga am juróomi tuyaaba. Jullit nag li nga xam ne moom mooy fi mu war a bàyyi xolam toujours mooy ci Yàlla, lu Yàlla def ci moom na ko neex, mooy maqamam rida. Dafa fekk ne am na benn jëmmi jamono ba jullit ñi nga xam ne Yàlla dafa leen wërsëgalul wërsëg bu bari, ñu am naqar ndax ne ñi Yàlla wërsëgal daal gañe nañ leen te daañu leen gañe àdduna ak alaxira. Ñu ne nag kon nanu seet délégation boo xam ne daanu ko yónni ca yonent ba, ndax daal suñu jàqare lii dañ mu leeralal nu ndax ñooñu dañ ñoo fas yéenee gën àdduna ak alaxira, wala nun lii nu nekk mu di ñàkk dañ ko war a muñ am tuyaaba ju toll ne ji ñu am. Ndax buñ xamul kat lan lañ war a jëfe, ñaari musiba dana lu dal ci àdduna ak alaxira. Dem ne leen bu ngeen demee ne leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam way ñàkk ñi ñoo nu yónni ci yow, dañ la bëgg dañu xalaat ne way woomal ñi raw nañ ñu àdduna raw nu àllaaxira, ndax bu lislaam soxlaa ñooy fab seen alal dimbalee ko lislaam, buñ dee xare ñooy jënd jaas yi di indi ak xeej yi, ñooy indi yóbbal bi, ñooy jënd fas yi, bu ñu dee aji Màkka ñoo am man-manu dem, nun amuñu dara lu buñ gisee miskin ñoo ko mën a sarax, ñoo ko mën a dimbali, nun amuñu lu nu defee dara ci yooyu. Boo demee, bu ngeen demee ngeen waxal nu yonent bi loolu le. Bi way ñàkk ñi ñu yebal bi ñu demee wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne leen yéen la miskin yi yónni ci nun, ci man. Ñu ne ko waaw, mu ne bu ngeen demee waxal leen ma way ñàkk ñi ne leen suñ borom jox na leen ñetti ngëneel yoo xam ne joxu ko way woomal yi. Ñetti ngëneel yi, benn bi moo di bu yowmal xiyaamee way ñàkk ñi daañu dugg àjjana 70 nawet, way woomal yi nekk ci xisaab. Benn ñaareel bi, bu ñu bokkee dugg àjjana, way woomal ñi bu ñuy seenu way ñàkk ñi dañuy téen di leen seenu ni ñuy seenoo biddiw yi ci guddi asamaan, ci guddi, ci asamaan bu guddee ni mu nu tiime. Ñetteel bi, bu ñu bokkee ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, aji woomal ji dana ko wax 100 yoon soog a yem le tuyaab baak aji ñàkk ji ko wax benn yoon. Loolu dafa wane ne ñoom ñëpp kenn ku ci ne am nga jagle bu sa moroom amul. Aji ñàkk ji kat ñetti martaba la am. Benn, mu bokk ci fuqaraa usaabiruuna yi, mooy martaba bi gën a suufe, wala mu bokk ci al fuqaraa arraazuuna, aji am ji. Benn mu bokk ci al agniyaa al gaawuuna, wala mu bokk ci al agniyaa assaabiruuna, wala mu bokk ci al agniyaa shaakiruuna. Kon ku ci gën sa moroom yaa ngi ko gën a ca xol ba, waaye kenn ku ci nekk yërmande Yàlla xëpp na la ko ba mu bari. Alfuqaraa saabiruuna yi mooy ñi ma waxoon, ñi ñàkk te muñ. Muñ nan lay demee? Mooy mu wóor la ne lii kat suñu borom tabaraka wa taala moo ko def, nga muñ ko muñ gu rafet, lim la sant lépp nga di ko def na mu waree, xam ne lii mu la def kat dafa gën ci yow, ndax mën na am bu fekkonte ne joxoon na la alal nga bew, wala cant ga ca war doo ko mën, wala xàq ja ca war doo ko génne, wala nga defe ne yaa gën koo xam ne kii gënuloo ko te moo la gën. Mu tànnal la ñàkk gi ndax xam ne moo gën ci yow, nga xam loolu le, Muñ ko. Bu keroogee Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne képp ku ñu musibaaloon ci àdduna, bu keroogee buñ lay fay kenn du ko peese, kenn du ko natt, kenn du ko wàññi, dañ la koy sottil rek. Muy ahlul balaa laysa lahum miizaan wa laysa yunsharu lahum diiwaan. Te bu keroogee téere yi nga xam ne day rot, ñii mu rot ci seen gannaaw, ñii mu rot ci seen ndeyjoor, ñii ci seen càmmooñ, nga xam ne li ñu jëfoon lépp lañ ci bind, bu keroogee ñooñu ñoom kenn du ubbi seeni téere di seet lu bon ak lu baax, dañ leen di yebal àjjana rek ca ba mu gënee metti, ñëpp gën a soxla àjjana. Mu ne nag bu keroogee képp koo xam ne kii amoon nga aafiye fii ci àddina wala nga am bànneex, da ngay ngéejoo sa yaram yi ñu doon ko siso ci àddina, bu keroog ba bu keroogee nga bokk ci ñooñee. Al fuqaraa saabiroona yi ñoo moom loolu. Al aghniyaa shaakiroona yi ñoo leen féete kaw, mooy ñi nga xam ne Yàlla daf leen a xéewal ba noppi ñu sant ko. Sant Yàlla ci xéewal mooy lan? Yàlla ndax asabru dafa am ay daraja ci tolluwaay bépp bu doomu aadama toll. Al aghniyaa shaakiroona yi ñoo ëpp daraja fuqaraa saabiroona yi ma waxoon sànq, ndax ñoom li ñu waxoon sànq ni lépp Yàlla jàppandi leen ko ñu mën koo génn ci seen alal. Xam ngeen ne sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ne sunu boroom dana dugal yowmal xiyaam àjjana ci benn tibub meññet wala tibub dugub wala ceeb ñetti nit. Góor gi moom këram liggéey joxe dépense ñu jënd ci dugub wala ceeb wala benn ñam bu mu doon. Soxna si nga xam ne bi yalwaankat bi ñëwee moo sant mbindaan mi ne ko demal tibb sarax kii. Mu wóor na la yéen itam ñoom it daañu leen xisaab lu dul ñu aju ci Sëriñ Tuubaa jaamu Yàlla ba noppi liggéeyal ko. Ni mu ko waxee ne daañu dugg àjjana kenn du leen xisaab. Boo bokkul ci ñooñu mu wóor la ne sa alal ji daañu la xisaab ëllëg, 15 bu ci nekk da nga wax na nga ko amee, fu mu jóge ak bi nga ko amee foo ko dugal, noo ci jëfe, ndax génn nga ci xàq Yàlla wala déet. Xàq Yàlla moo benn asaka, ñaareel bi sa àq waajur, ñetteel bi sa xàq dëkkandoo. Addiya moom li ñuy wax facultatif la, moo ëpp tuyaaba, waaye ci sa coobare la aju, nekkul loo xam ne bu ëllëgee ñu laaj la ko, waaye nag boo ko defee mu sooy la. Ndax shaa'ir bi dafa ne: uqaddimu ustaadi ala xaqi walidi walaw kaana lii fi lwalidi durr wa lutfu, fa hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawharu wa hada murabbi jismi wa huwa lahu sidfu. Sama sëriñ laa teg ci sama kaw waajur. Li may yërëm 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 sama waajur ak li ma koy bëgg bëgg ak li ma xam-xam xàq ji ma ko amee, ndax ba ma juree yar ma, aar ma, dundal ma, wodd ma, sang ma, defal ma lépp lu aajowoo lu ma aajowoo, muy xàq joo xam ne mënuma ko koo fay. Li may xam-xam xàq jooju sama xaqi sëriñ laa teg ci kawam, ci kaw xàqul. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawharu wa hada murabbi jismi wa huwa lahu sidfu. Mu ne kii yaram wi dong la yar, yaram wi la doon toppatoo, kii ruu gi la doon yar, moom la doon toppatoo ngir am texe ëllëg. Kii li mu doon yar mu mel na sagar wu ëmb gi kii doon yar, nii sagar wi di ëmbe wurus wi, noonu la yaram wi ëmbe ruu gi kii doon yar. Kii yar ruu gi moo lay jox fàggul texe goo xam ne sa texe bopp la ak sa texe waajur ak sa texe xarit ak texe képp ko aju ci yow. Mu ne kooku laa jiital ci ki nga xam ne moo yar. Xaqi waajur nag lu war la, ndax mu mel ne bor. Xam nga bor buñ la rey, boo doon jihaar ci yoonu Yàlla ñu rey la, Yàlla dundalaat la, ñu rey la, Yàlla dundalaat ba muy ñetti yoon, doo dugg àjjana mukk te fay loo bor ba. Xaqi waajur noonu la demee, bor la. Léeg nag du bor, yaa ko defal sa bopp ngir bëgg a mucc ëllëg, waaye du luñ lay laaj ëllëg. Xaqi waajur nag dañ la koy laaj, ndax mën na laa poñe ëllëg ne la koy moom. Waaye nag bu fekkee ne liggéeyal nga murabbi ruux bi ba am ngërëmam, nga ramm ko ëllëg, dootoo amee xaq, moo lay amee xaq, ndax ramm kenn mënu koo fay kenn. Fa hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawharu wa hada murabbi jismi wa huwa lahu sidfu. Al aghniyaa shaakiruna, woy woomal yi nga xam ne dañoo sant seen boroom ci seen alal, mooy ñiy yëkkati ca def ci yoonu Yàlla, yëkkati ca jox xariti Yàlla, yëkkati ca dimbali ku néew doole ak miskin ak ku tumuraanke ku amul, yor ci seen njaboot lu la war ci ñoom lépp ñu def ko ca, te puukare wuñ ca, damu wuñ ca, wanu wuñ ca. Ñu ñooy al aghniyaa shaakiruna, ñoo ëpp daraja fuqaraaw saabiroona yi ma waxoon. Waaye nag ba tey ñoom it am na yeneen xeetu fuqaraaw yu leen ko féete kaw, mooy al fuqaraaw ash-shaakiruna. Waaye bala ñu àgg ci al fuqaraaw shaakiruna, al aghniyaa shaakiruna yooyu, ñeneen aghniyaa ngi seen biir, ñooñu texe wuñu, soxla wuñu waxtaane seen. Waaye yeneen fuqaraa way ñàkk yi nga xam ne ñoo féete kaw itam, ñooñu mooy al aghniyaa shaakiruna. Maqaama mu kawe la, siddiqoona yi ñoo ca gën a bari ci ñu ca àgg. Moo di da ngaa ñàkk ba noppi sant sa borom. Na nga sant sa borom Nga xam ne suñu bii la moom, bu ko neexoon mu dagg sa cër yépp, gumbal la, tëxal la, luwal la, lafañal la, bañ laa wërsëgal dara, teg la feebar boo xam ne doo am jàmm mukk ba yomal xiyaam mu dugal la safara. Mu sañ ko tax dara du ko ci fekk te du doon lu ñaaw ci moom. La feebar boo xam ne doo am jàmm mukk ba yomal xiyaam mu dugal la safara. Mu sañ ko tax dara du ko ci fekk te du doon lu ñaaw ci moom. Nga seet ne benn musiba bi dong la ma teg, wala ñàkk bi dong la ma teg. Bii la moom, bu ko neexoon mu dagg sa cër yépp, gumbal la, tëxal la, luwal la, lafañal la, bañ laa wërsëgal dara, teg la feebar boo xam ne doo am jàmm mukk ba yomal xiyaam mu dugal la safara. Mu sañ ko te dara du ko ci fekk te du doon lu ñaaw ci moom. Nga ne benn musiba bi dong la ma teg, wala ñàkk bi dong la ma teg, wala laago bi dong la ma teg, nga sant ko ndax lim man lam la mënoon a teg lu ko ëpp te tegu la ko. Nga sant ko ngir musiba moom mu la teg mënoon ci sa àdduna la ko te mënoon la koo teg ci sa diine. Ngay naan sàngara di moy te doo julli doo woor, te bari na ñu mu ko teg. Mu ñàkk la koo teg, teg la loo xam ne lii dafay yokk say tuyaaba ëllëg rek, mën na nekk sa sababu texe ëllëg, nga sant ko cant ga gën a mat. Kooku mooy al fuqaraa shakiruna, ñi ñàkk te sant Yàlla. Yemuñu ci muñ, dañoo sant boole ci. Ñoom ñoo féete kaw. Ñooñoo tax sànq bi ñu waxee ñetti ngëneel yooyu nga xam ne moom la ñu gëm way am ñi, fuqaraa al fuqaraa shakiruna yooyu ñoo tax ñuy wax. Kon am na teqantal boo xam ne moo nekk ci biir. Doomu aadama bi nekk ci àdduna deexagul, dañ ne daanaka mbiram a ngi ci loxoom, bu ko soobee mu texe, bu buggalee texe du texe. Mooy li sallallahu alayhi wasallam wax ne àjjana kat ka ca bëgg a dem a cay dem, safara it ka ca bëgg a dem moo cay dem. Ki dem àjjana mooy kan? Mooy ki cay fexee dem. Ki bëgg a dem safara mooy kan? Mooy ki ca fexewu la mucc. Ki ca fexewu la mucc lu dul dund ni bàyyi ni dund ci àdduna, bu xiifee ut lu mu lekk, bu maree te naan, bu raflee wut a waddu, wut fu mu dëkk, topp ci ay njëriñam yu teew rek, li ci des amu ci soxla. Mooy kii mooy wul safara, mooy kii wattandikuwul safara. Kon suñu borom nag yërmandeem bari, xeeti yërmandeem buñ ko dee lim du jeex mukk mukk. Da nga naan ana nu nit di sàggane ba dem safara, ndax suñu borom day rabbun xafurun la. Ndax dañ ne lawxul mahfuz xalima gi ciy bind bi ko suñu borom bëree ne ko bindal, ba mu njëkkee tàmbali bind daf ko gaaral xeetu yonent bu nekk ne ko bindal, mu ne lu may bind, ndax ma bind boobu ne képp ku jaamu Yàlla ci xeet wi da nga dem àjjana, képp koo xam ne kii jëf nga lu bon daañu la dugal ci kër gu bon nga. Mu ne ko waaw bindal loolu, mu bind. Bi mu agsee ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu bëgg a bind loolu, suñu borom gëdd ko, xalima gi tiit ba di lox nangami téeméeri at, ne ko ana lan lay bind yaa rabbal izzati, yow borom tedd nga ji, ana lu may bind? Mu ne ko bindal ne ummatun muznibatun wa rabbun ghafurun, xeet wu mën a mooy waaye buur bu mën a jéggale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne may nañ ma ci yërmande, nee ñu ma yëpp kuuye ngi nii, fabal sa ñaari loxo yi teg ko ci baat bi, dawal sa loxo ba ca geen ba, bépp karaw bu ci sa loxo laal muy ñu baax ci ñoo xam ne ñu waroon a dem safara lañu. Mu ne ko sama xeet yi du mat loolu. Mu ne ko kon bu fekkee ne sa xeet yi ñi ci waroon a dem safara tolluwul noonu, na nga xam ne kon daanu sàkk ñoo xam ne dama leen di bind ca bis ba, ndax giñ naa ne danaa feesal safara, waaye giñu moom ne danaa feesal àjjana, waaye kon danaa sàkk jëmm yoo xam ne musuñu jaamu Yàlla, musuñu koo moy, ma dugal leen ca ba mottali xeet, ba mottali li nga xam ne moom laa la dig muy lu ma lay may. Ndax moo ne bépp yonent am nga ñaan goo xam ne gii dañ la ko gaaweel, da nga koo ñaan ci àdduna ñu joxal la ko ci. Man sama ñaan, ñaan goo xam ne ñaan gu ñu nangu la, yonent nekk suñu borom may na la ko, ne la ñaanal, nga daal di ñaan li nga bëgg ci àdduna. Mu ne man sama ñaan gi dama ko nëbb ba yomal xeam, mooy sama xeet wépp mucc. Ñu jóge ci loolu, kon jullit bi ci boppam am na yaakaar benn ci yërmande suñu borom mu sàkk jaam ñoo xam ne bunt yërmande Yàlla lañu ci kaw suuf, nga xam ne boo dexee ba dajeeg ñoom ñu jéggal la, boo bokkee ñoom ñu jéggal la, buñ la yónnee nga dem ñu jéggal la, boo àndeek ñoom julli ñu jéggal la, boo yëkkatee dara jox leen ñu jéggal la, boo leen ziyaaree kenn dootu la bindal bàkkaar bu bëggee fiy jóge.
Sëñ Mat Saxiir dafa doon yër benn téere ba gis benn arab bu ne bind ñaari bayit. Bayit bu njëkk ci wa dafa ne: lillahi qawmun ida xallaw bi manzilatin xallan nadaa wa alat fi ljawi anwaaru tastaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li biqaai lardi amtaaru. Moom mu bind ka annahum li biqaai llahi amtaaru. Mu ne est-ce que suñu borom am na jaam yoo xam ne béréb bu ñu wàcc tabek suñu borom gi daal di fay wàcc, suñu borom tabe maye rek di jéggale ak di maye ba béréb ba leer ci baatin, nga xam ne jaww ji day leer, xol yépp suñu borom ubbi ko, yërmande Yàlla dugg ci. Mu ne tastaaquhum kullu ardin yanziluuna biha, sépp suuf, bépp bàkku pàkku suuf boo xam ne jëm nañ ca, suuf sa daf leen di yàkkam bi nga xamee ne suuf su bekkoor su gëj a taw su wow koŋ noonu lay yàkkamtee taw. Mu ne ñoom sax ni taw di dundale pàkk Yàlla yi ci kaw suuf la ñuy dundale xoli jaam ñi. Sëñ ma taxit teg ci ida laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faaraqatka dahr aw zaaru. Boo doxee sax ba dajeeg ñoom wala nga ziyaare leen, sa diiru dund kenn dootu la bindal bàkkaar, nga tàggoo bàkkaar ba faw. Wan ko sëñ Fallu Mbàkke mu teg ci bi ziyaarati talqaa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaai faqr wal xaaru. Ziyaare gi nga leen ziyaare ngay daje gépp teraanga joo xam ne suñu borom bind na ko. Ñàkk nag ak gàcce, daje gi nga dox, dox gi nga dox ba daje ñoom ay tàggu ñoom ba faw. Suñu borom nag sàkk jaam ñooñu indi leen ci kaw suuf, ku dajeeg ñoom nga fekk leen ci kaw suuf, muy beneen chance boo xam ne ci yërmande Yàlla la bokk, yi nga xam ne kenn mënu koo lim, muy yërmande suñu borom tabaraka taala. Cheikh Ahmadou Bamba bokk ci ñi ci gën a féete kaw, nga xam ne nee na kullu muridin bi yalhuzu yas'adu wa innahu min allada mubaadu. Bépp murid boo xam ne ci man la wéeru dana texe, te ku ñu soreel la lor adduna ak àllaaxira. Mu ne wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyaddu. Bis ba nga xamee ne ñi texe, ñi sa borom texel rek la seeni xar kanam di leer, képp koo xam ne sopp nga ma rek, waxuma ku ma liggéeyal wala ku ma defal dara, sopp nga ma rek, bu keroogee sa xar kanam bi day leer nañ. Muy tuuba li abdin muridin sadiqin lahu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat aw bi xubbin, mooy loolu la. Ban ñaata waxtu, ñaata demal des na. Suñu borom kon buntu yërmande bi nga xam ne wàcce na ko ci kaw suuf, mu ubbil ko képp ku texe, képp ku texe la wax, ndax dafa ne laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawlaahu. Jiitu naa, suñu borom jiital na ma jiital goo xam ne umpul kenn kurul koo xam ne Yàlla bind nag texee dem. Kon képp koo xam ne umpale woo jiit bi ko Yàlla jiital, bi ko Yàlla jiital, sopp nga ko, mën nga am yaakaar, ndax buntu yërmande Yàlla ba ko suñu borom ne waxal, bu waxul woon bu yemal xiyaamee bu la yog jaam ñi ñu yey ko, ndax waxtu woo xam ne suñu borom sàkk na, ubbi na buntu yërmandeem ci kaw suuf, yërëm na jaam ña dajeeg booba. Wa ida saxara al ilahu unaasan li saidin fa innahum suadaaw. Bu sa borom ci xerañam ak ci tabeem ak ci yërmandeem ju bare tànne ay jaam yoo xam ne nar na leen a yërëm, judduloo leen ci jamono boo xam ne daf ci indi soppeem boo xam ne ku ko sopp texe, ñooñale ñooy li ida saxara al ilahu unaasan li saidin fa innahum suadaaw. Suñu borom nag tabaraka wa taala danaa di faral di wax ne adduna indiwu fi dara lu sotti ba noppi, loo xam ne jaam bi amu ca wàll mu war a jëf. Gépp xéewal bu mu indi ci àdduna, gépp yërmande ju indi ci àdduna, am na lu ca aju. Mooy arrahmatu, yërmaane dañ koo xare ci ñaari turu Yàlla, ñaar yoo xam ne bu ci nekk Yàllaa ko tudd, muy arrahman ak arrahim. Arrahman, yërmande ji ci soqi koo dafa aajoo sabab lu li ci gën a bari ci jamono, te boo ko amee cant war na ca, te boo ci santul mu indi mbugal itam mën naa dañ boo defee lu sabab dañ ga. Rahmatu ji génne ci rahimu nag mooy yërmande joo xam ne jaxasoowul ak mbugal, amul benn charte te dara mënu koo dindi, te la santaane wuñ ci ak cant, suñu borom laaju ci ak cant buñ ko sant, mooy rahim. Nag sama borom tabaraka wa taala ubbi la jaam ñi buntu yërmande.
Jaam ñi war nañoo xam ne buntu yërmande ngi nii ubbiku na, ñu war a xam nan la ñuy jaare ci bunt bi. Sëñ Tuubaa nag daf koo bind, lépp daf koo bind, ndax dikkul ne may buntu yërmande sama borom tabaraka wa taala bàyyi jaam ñi ñu ne ca nañ nekke woon. Déedéet, sëriñ catégorie yi taalibe yi ñëw ci moom duñu benn, ay catégorie yu rawante lañu, te lu mat a xam la. Am na tey boo xam ne ba ko suñu borom bindee daf ko bindoon ci safara, sampal ko gétt ci safara, ñu war ko caa yeew ëllëg. Kooku bu ñëwee ci sëriñ bi mat sëriñ, lu muy wut si texe, bu mu gis mbugal, bu mu dem safara, tàbbi àjjana, kooku rek loolu lay wut si. Ñaareelu taalibe bi, kooku Sëñ Tuubaa wax na ko ne ñi aju ci man ñu ëpp, maanaam dañu waroon bu ñu ajuwul woon ci man rek dem safara, bu ñu aju woon keneen wala ñu bañ a aju ci kenn rek dem safara. Mu ne jamono yi may ñëw ci jamono ma ñëwul woon kon wolof yépp daañu dugg ci diine nasaraan, daañu leen christianisé, tam ñoom ñëpp ñooy dem safara. Ñi waroon a dugg ci diine judul lislaam, te suñu borom ne wa man yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu, képp ku sàkku jenn diine ju mu doon judul lislaam Yàlla nee na du ko nangu. Falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin, te yawmal xiyaam bokk na ca way perte ña. Ñooñu nga xam ne bu sëñ bi ñëwul woon ñu tàbbi safara, cant bu rëy war na leen. Lu cant mu ngi tàmbalee ci nekkub jaam ñeel ka la jëlee safara, ka buddee sa gétt ca safara. Te suñu borom sàkk jaam yoo xam ne mën nañoo yër lawxul mahfuus ba gis ci seen turu taalibe, ñu daal di koy far. Yàlla may leen sañ-sañ ñu daal di koy far. Loolu lu doy waar la. Daan wax ci ay conférence ne sëriñ bu ma sëriñ xefiinu bët wu nekk ay taalibeem nu ñu mën a toll ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf, kenn ku ci nekk dana nemmi ko sa xol ci xefiinu bët bu nekk junniy yoon. Sëriñ bu mat sëriñ du ko jóg mat ko, jafe-jafe la, lu doy waar la, lu jafe la. Lu tax? Ndax kàttanu suñu borom lay amee, day taxaw taxawaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si fi ngeen di mbindeef toogoon di àtte jamono lay toog. Xam ne bu dee ca diiwaan ba lu wal yu am maqaama, boo xefee ci lu dul ndigg rek ñu sàbbi la, ñu sëlbu la, du rekki sa ngëm. Taalibe bi ñu buddee gétteem ca safara di ko tàbbal àjjana, mun fay sëriñ bi, mun koo jox xàqam mukk. Bu jaay ndeyam ak baayam ak maamam ak bàjjanam yépp jox ko it, du ko fay mukk, ko fay du ko jege. Lu war a def moomul ndeyam, moomul baayam, moomul maamam, moom moom boppam, na ko jox boppam, na ko jox léppam. Moo tax ñu naan taalibe moomul dara. Boo déggee ñu ne taalibe du moom dara, dara du ko moom, lu dul Yàlla mooy sëriñ bi rek ko koy moom. Taalibe amul dara, alalam ak bakkanam ak yéreem ak lépp lu mu am sëriñ bee ko moom, ndax sëriñ bi defal na ko loo xam ne mënu koo fay, te li ko sëriñ bi defal moo gën loolu, moo ko ëpp. Ki waroon a dem safara ñu yóbbu ko àjjana, na ngay fayeeti kooku? Ma ne la boo jaayoon li nga am lépp jox ko it, doo bën bënu puse ci magasin mu jóge ca doo koy fay. Ñaareelu maanaam catégorie taalibe yi mooy taalibe bi nga xam ne suñu borom bindoon na ko ci texe ca xadim ca ëzal la ko bindoon, mu war a dem àjjana. Lu mu wut si ci sëriñ bi barke ak maqaama yowmal xiyaam di ramu. Nga xam ne sëriñ bi dana ko yëkkatee yëkkatiwaay bu toll ne suuf ak asamaan ci ay daraja, waaye lu ci bari mi ngi aju ci itteem. Ndax bi sëñ bi ne nga xam ne dafa nekkoon di jàngale ci njëlbéenam, di jàngale lislaam, di jàngale alquran suñu borom bi, suñu borom xamal ko ne mooy buntu bi yërmande Yàlla ci kaw suuf bu muy ubbi. Ñëw leen topp ma, kenn mënu koo wax. Muy def alluwa yi mu daan topp, yi mu daan toppul, muy dongoy daara yi daan jàng, ñi ko ci gën a jege, bu toppee ba alluwa ji mat, ah lii day lu màgg a màgg la, alquran suñu borom ih tabaraka wa taala, ab jaam jàng ko ba wattu ko, wan ko gannaaw, bind ko te dara yàquwu ca, am na solo lool. Waaye nag am na lu ko gën a féete kaw, lu ko gën a foor. Dañ ko laaj, waaw loolu lan la? Mu ne xanaa fexe ba lawhul mahfuus bu xalima ngay bind ci àlluwa ja, na muy kiic kiijee nga di ko dégg, loolu mooy li gën a màgg. Waaw, ana loolu Mbàkke lu koy maye? Mu ne xanaa jébbalu, joxe sa bopp.
Booba la ko sallallahu alayhi wa sallam ne rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi, yaral ñi la topp ci himma, daan waxtaane luy himma ci aqid ahlu tasawuf, wala turabbihim bi darsi, bu leen yare jàng, bu leen yare jàng, na nga leen yare li ahlu tasawuf di wax himma. Al himmatu mooy lan? Al himma moom la ñuy yëkkatee doomu aadama maqaamam mel ne ndis bu ñu lal ci suuf ni muy suufee, ñu yëkkati ko ba muy dégg waxtaanu almalaul ala. Himma lañ koy defee, himma ci la ñuy defee tarbiya, ci la ñuy defee tarqiya. Xam ngeen ne ci xikma sëñ bi wax na ñetti sëriñ yi nga xam ne ñooy xeeti sëriñ: cheikhu taalim, cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya. Cheikhu tarqiya moo tax ñuy waxtaan fii tey ci ñaareelu catégorie dongo yi, mooy ki nga xam ne suñu borom bindal na ko ci texe ba noppi, waaye mu aajowoo sëriñ, ndax texe ay daraja la. Nit ki mën na texe war a dem àjjana, waaye dana am nattu ci àdduna boo xam ne dana tax dootu bëggati dara, mën naa dem ba ne su ma yeboon sax dem safara te lii dañ, waaye boobu dafa xamul luy safara. Mën na wéy continuer foofu ba mu nekk ci bàmmeel, malaayika di ko mbugal ba saa taxaw, mbugal ga mën na continuer te mu texe kat war a dem àjjana, waru la gis safara, du dégg sax riirum safara. Waaye ba yomal xiyaam taxawaay bi nga xam ne fii min kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin, 50,000 at la ñuy taxaw ci jant boo xam ne dañ ko xëcc ba muy laal boppi nit ñi, yuuru nit ñi di xet, ñuy xuus ci seenu ñaq, ñuy xuus ci seen ñaq ba ci seeni nopp, ñuy xuus ba ci seen baat, ñuy xuus ba ci seen ndigg, ñuy xuus ba ci seeni wóom. Nit ñi mel ne boyatu almet boobu ni doom yi feese, ni ñuy tàncaloo, ñu mel ko ci bisub taxawaay ba. Ci suuf su tàlli ñay yi weex tàll, kenn amul foo làqu, amul xóot-xóot, amul pakk, amul garab, amul ëkk, amul dara. 50,000 at ñuy taxaw, suñu borom faalewu leen, du leen tudd, du leen taas, jant bi di leen lakk, kenn ku nekk jàq te xamutoo foo toll. Xam ne jaam ñi daañu ne ngéej dugg safara te ndugal mii dañ, ndax xamaguñu luy safara. Safara ñu jénge ko 70,000 càllale yoo xam ne benn anu, benn jaaro bu ci nekk 100,000 seytaane yoo xam ne kenn ku ci nekk mën nga ne ca suuf si di ko tamtamal ba mu neex la nga sànni ko, kenn ku ci nekk sa kàttan may na la loolu. 70,000 ci ñoom tey ci benn xalaqa bu nekk, maanaam benn jaaro bu nekk ci ceen yooyu ñu jénge safara. Bu safara janloog bis penc ba, pàkk ba nga xam ne ci la jaam ñi taxaw di nekk àtte bi, nga xam ne safara kàttan googu mu am ak mer moomu mu mer ngir noonu Yàlla yi bëgg a dajeeg ñoom, ndax bis bi ko suñu borom doon dikk mu mel ne ponkal moomu xiif ñu jox ko tibub ceeb, xam ne noonu la bëgg a def jaam ñi. Mu mer ba seytaane yooyu ak mënatuñ ko téye, mu rëcc. Xam ne bu keroog bis penc ba Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek a koy téye, mooy jóge ci ndeyjoor xaraf, suñu borom ne ko demal jàpp jaam boobu, nga xam ne fëggu na ba jub si jaam ñi, nga xam ne keroog jaam bu Yàlla bindoon rek tiit nga. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam nga xam ne mooy xaritu suñu borom, keroog tiit na ba fàtte Ismaayila, fàtte Isxaaq. Yonent Yàlla Isa tiit ba fàtte Mariam, Muusa tiit ba fàtte Haruna. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk laxasu ci peere aras di làqu. Doomu aadama yi ku ci nekk këpp këpp sa kanam ci suuf, gëmm fatu wuus ndax tiit, xamatoo foo nekk. Bu keroogee loolu melaw zahir la woo xam ne jaam ñi daañ ci fekk seen bët ngir kenn ku nekk màggug suñu boroom ak tiitum bés penc ba ak màggu bés ba dellu ci kanam. Waaye yonent bi ko sallallahu alayhi wasallam nee na taxawaayu saa ci aji gëm dëgg julli ñaari rakka wala julli ñeenti rakka wala ñetti rakka ko gën a metti, gën koo tiis. Kon xam ngeen ne yërmande gi ci biir yërmande nag ci bis booba lu koy maye, yërmande Yàlla keroog lu koy maye bis booba keroog ñi ànd ak seen sago di xalaat ñeneen ci barke bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy siddiqoona yi ak aarifoona billahi ak aqtaab yi, anbiyaaw ak mursaluuna yi. Anbiyaaw ak mursaluuna yi ñi ci gën a kawe keroog daañu amum tiit ci zahir boo xam ne doomu aadama yi dana jànloog loola ba amum tiit ñoom ñun kenn ku ci nekk. Mu di keroog ba suñu borom gëddee yonte Yàlla Isa ne ko anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummi ilaahayni min dunillah, mu ne qaala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bi haqqin in kuntu qultu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Ñi nga xam ne borom daraja yi nga xam ne bis boobee rek moo nekk ci seen xar, ci seen kanam, seen diggante ñaari bët, bis boobee rek la ñuy jar. Nga xam ne bu keroogee lépp lu waay amoon ci waajtaay, bu keroog mooy bisu puukare bi, mooy yoma taxaa bu ni keroog la ñuy xam ku gën sa morom, keroog la ñuy xam ku ëpp sa morom daraja. Keroog mooy yoma taxaa bu ni Keroog mooy yawma tanaadi, keroog mooy yawma nadaama, keroog mooy yawma xasrati. Yawma tanaadi mooy lan? Bisu wootante ba malaayka yi di gëdd jaam ñi, di woo borom bàkkaar yi jëmaleen ca safaan ba. Kummalul awliyaa yépp ak anbiyaa yépp ak mursaloon yépp, mboolem ku ci nekk waajtaay woo amoon ak sauvetage boo amoon, yaa ngi ko nëbb ngir bis boobee. Ñaareelu catégorie taalibe bi, bis boobee la teg ci kanamam, suñu boroom yëgal ko ci lu mu yëg ci xolam ne aji texe la ba noppi, waaye aajo woona loolu le muy wut ku ko may dara ci bis boobee, ba bis boobee bu keroogee mu mën a xëcc ay jaam yoo xam ne safara yeyoon na leen, dugal leen sa àjjana. Kooku mooy ñaareelu taalibe yi. Des ñetteelu taalibe yi. Ñetteelu taalibe bi lu néew la, mën na bañ a am, mën na am, mën na bañ a am, mën na benn taalibe rek, mën na bañ di benn, mën nay ñaar. Mooy taalibe bi nga xam ne mu ngi xool fi sëriñ bi toog, moom rek ko xañ jàmm, nga xam ne bu sëriñ bi ñëwloon mu àtte jamono bi. Mu dajeeg sëriñ bi, leeruk sëriñ bi bémpante ko ba basiraam gisatul dara, mu xam ko ëpp daraja taxaw na, mu dem toog ci moom, ñettambal ko nag ba fu meggee tànkam mu teg fa tànkam. Bu fekkee ne sëriñ bi mooy xutbul xaws bi àtte jamono ji, moom mooy wakiil bi. Al wakiil mooy ki nga xam ne bu xutbu bee ne riis rek mooy yéeg. Al imaamaani yi toppoon ci gannaawam, kenn ci ñoom mooy taxaw fa mu taxawoon moom it. Ñaari imaam yooyu, kenn ci awtaat yi nga xam ne ñeent la ñuy doon la ñuy tànn ko ci féete kaw mu taxaw foofu. Awtaat yooyu bu manqué, kenn ci abdaal yi nga xam ne juróom-ñaar la ñuy doon la ñuy fab mu taxaw wuutu ci kenn ci awtaat yooyu la. Bu ko defee nuqbaa u nujbaa u yeneen nga xam ne siddiqoon yi bari nañu ak aarifoon yi ña nga taxaw ci gannaaw ñoom ñëpp. Heure bi jot na. Waaw, kon nag ñaare xam ngeen exposé moom nga wëndeelu rek, lu ñëw sa xel nga wax loo xam, waaye amul plan, amul dara, binduma it dara. Kon lu jëm ci li gën a am solo moo di laaj yi, ñu settantal ndax laaj yi moo amee waxtaan wi, ngeen segg seen xel xóotal ko. Bu dee ci luñ waxtaane, liñ doon waxtaane, bu bokkul it ci liñ doon waxtaane, kenn ku ci boo amee problème boo xam ne itteeloon na ko wala loo xam ne am lënt la wala dara, bu ko waxee rek luñ ci xam nu wax ko, buñ ci xamul dara it nu xamal ko ne ko xamuñu ca dara. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kii kon moom dafay laaj maanaam lan, kii dafay laaj ne
Kon doon nañ digal ñi laaj ñu arrêté laaj bi.
Non.
Ñu arrêté laaj bi te déglu.
Kii kon dafay laaj moom maanaam Touba Mbacké, lan jan tedd nga la am ak lan moo ko wuutale ak yeneen dëkk yi. Laaj la nag bopp xaw na gudd tuuti, waaye dañ ko jéem a gàttal ndax dafa lëkkaloo ak wilaaya Sëriñ Touba moo tax. Waxam nañu ci ay waxtaan yu bari ne Touba maanaam ñëw na ci téere yi bu yàgg yàgg. Moo ñu ma waxam ne am na téere bu ñuy wax al shaxsiyat al xaliqatu fil islam bu Abdurahman Badawi, boo xam ne ma ngi cay nettali ni iranien yi doon wëre doon seete Touba. Ñoom iranien yi dañuy waxal ne Touba buy dina ñëw ci mujjug jamono, waaye ak imaam lay doon. Ndax ñu ne ba tey borom téere bi may wax mu ne am na ay barab ci asamaan wala bokk ci aras ca barab suñu borom ya, foofu malaayka du fa jige, mel ni def du fa jige. Ñu ne barab boobu boobee am na juróom-ñaari xubba ci liñ ko mën a misaale, juróom-ñaari néeg wala juróom-ñaari wàccukaay. Ba ca gën a mag ker ga, keram takk ndeeram ci misaal moo tiim ci kaw suuf fa ñu tabax kaaba ga. Ba ca ñaareel ba ca topp gannaaw boobu takk ndeeram mu nga tiim fee ñu def Touba tey jii ci Sénégal. Ñu ne waaye nag ñoom barab yooyu fu seen takk ndeer tiim ci kaw suuf, bu yeboo ñu tabax fa dara, bu yeboo ñu bañ faa tabax dara, waaye ba baat ni tukki ay malaaka ñoo koy wër di ko garder ba kiraat ni tukki. Suñ fa tabaxee dara itam, loolee ñu fa tabax Kenn du ko mën a yàq, kenn du ko mën a màbb, ndax ku jël saw ay wuti ko, malaayka yooyu ñoo koy fekk, ñoo koy aar. Ñu ne loolu kat moo aaral Màkka te ba ko Abraha doon màbbi Kaaba ga, ndax ñu ngi koy garde. Te loolu it la Sëñ Tuubaa sukkandiku ba tudde Tuubaa Tuubaal Mahruusa, maanaam Tuubaa bi ñuy garde. Ba bés tey it ba ñu war a gën a gëm loolu tey jii, pexe mu mel noonu tey jib jëm Tuubaa. Su boobaa itam borom Tuubaa ci boppam am na sañ-sañu ne war Tuubaa génn leen te bàyyi Tuubaa ak boromam. Sëñ Tuubaa nag loolu tedd gee Tuubaa la, waaye de ba tey des naka la gise Tuubaa, ndax iranien yi bañ ko wëree dañoo wër tegtal yi ñu leen joxoon jeex na, gisuñu Tuubaa, ndax dañ ne woon day toll, day am jigéen joo xam ne ci waxtu sàngam bu jotee te tel siècle jigéen jooju ci kàttan suñu boroom ak pexeem day wax jamono ji muy war a toll ci jigéenu biir day tëdd bés di féexlu, mën naa nekk guddi wala feneen, xëy na fa muy tëdd Yàlla mi dara tëwut mu tombeek fa keroog fa ker Tuubaa di tàppe ci kaw suuf. Su ko defee takk ndeer ba tiim biir bi di biiru ndaw si, su ko defee ker googu dugg ci biiram, le ilimaan maanaam li nekk ci biiram su juddoo mooy tudd Tuubaa, nekk imaam bi nga xam te ni mooy jeexal, mooy nekk maanaam borom jamono ci mujjug jamono. Waaye lañ leen tegtal yi leen joxoon ba mu jotee ba weesu te gisuñu ko, ñu xam ne kon du génn ci ñoom. Sëñ Tuubaa nag dafa li ñu waxam ne képp ku ko am yaay nekk xalifatullahil batin. Xalifatullahil batin ci ni mu dikk ci téere seen njiit yi daf cee am ay tegtal yoo xam ne bokk na ci yi may wax, te yooyu yëpp biñ ko seetee dafa daje woon ci Sëriñ Tuubaa, ñu gis ko. Te Yàlla dogal na itam boroom xam-xam yi xamoon baatin gëm nañu loolu, ba am na ñu yor jóge Màkka ñëw di ko seet si ngir bañ xam gu ñu xam loolu. Bokk na ca moom nit kooku day waxtu wu ñëwee ci mujjug jamono, bu mbooleem mbindéef yi am bakkan, jinne yeeg ak animaux yi ak doomu aadama yi rajaloo woon di ko fexe luñ ko mën a dara. Loolu am na ci Sëriñ Tuubaa. Te itam day nekk jëmm joo xam ne itam moom la Yàlla y dénk ruuxu doom mbindeef yépp, jinne yeeg ak ñanaaw yeeg ak doomu aadama yi. Te loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko, bind na ko: zimaam wara asri ladallaahi fi yadi wa ma rumtuhu min maliki in qaadiri bil Ali. Te zimaam wara ahli asri afan zimaam wara asri ladallaahi, loolu foofu la mbir mi nekkee. Nosub jaam ñi, Sëriñ Tuubaa wax na nosub jaam ñi mi ngi ci sama loxo. Déedéet, def ne nosub jaam ñi ca saa borom. Zimaam wara asri ladallaahi ca saa borom fi yadi, mi ngi ci sama loxo. Maanaam loolu lañ ca jublu mooy sunu borom dénk na ko jaam ñi ak mbindéef. Loolu di dëggal kon ci ne mooy borom jamono. Mu des nag léegi nag seet kon tegtal yi ak mandarga yi ak sart yi. Loolu lépp amul importance ndax daa gudd. Liñ ci amul importance mooy li taqaloog Touba, lënkaloog Touba, aju ci Touba. Mooy Sëriñ Touba ci ni nga xam te ne ni noonu la ñu waxee ne moom mooy xalifatullahil batin, ndax xalifatullahil batin kooku soo ne mooy borom jamono dangaa wàññi maqaamaam, maanaam borom jamono ci moom benn la ci ay téeméeri maqaama yi mu am, te moo loolu moo ci gën a suufee. Téeméer yi nga xam te borom gaa yu baax yi xam nañ ko, junni ba junni 900 yëpp dafa nëbbutu, Yàlla rek moo ko xam ak moom. Kon Sëñ Tuubaa kon jéem na wax ne mooy nangam wala mooy wala lii mooy maqaamam, kenn xamu ko, Yàlla rek moo ko xam, Yàlla rek moo ko xam ak moom. Waaye am na ci maqaamam yu ñu xam moo di ne borom moo nekkan xalifatullaahil baatin. Xalifatullaahil baatin nag mooy barab bi nga xam ne ci kaw suuf xoolub sunu borom ci moom lay sotteeku. Sunu borom du xool fële di xool fële, benn barab rek lay xool. Fa muy xool nag, xool ba fa muy tàppe mi ngi mel ni tey jii nga maanaam projecteur bi projeté benn film, tableau bi muy tàppe, tableau boobu rek lay tàppe, du tàppe ci kanam tableau bi tàppe waat ci gannaaw di tableau ba rek lay tàppe. Tableau boobu nag moo nekkan Serigne Touba. Ci misaal, ndax loolu rek la ñuy mën a xamee Serigne Touba di mu gisee Touba. Te tableau boobu bu ci leer suñu borom di sotteeku, suñu borom xool ba dafay gis lépp, maanaam gis ba mooy dafay gis li weesu woon, li jiitu woon Serigne Touba, maanaam li jiitu woon Aadama ak bi Aadama ñëwee ba ci Serigne Touba, loolu lépp suñu borom mi ngi koy gis ba léegi.
Suñu borom mi ngi gis li xamoon ci li xewoon ci sëriñ jamono Sëriñ Tuubaa, di continuer di gis ba dina tukki, lépp mi ngi koy gisandoo benn yoon. Te ni mu doon gisee loolu la doon gisee li nekk ci biir doomi nit ñi ak ci biir doomu aadama yi, seen xel ak seen xol, di it gis li nekk ci biir ndox yeeg suuf yi ak asamaan yeeg ngelaw yi. Ni mu ko doon gisee it noonu la ko gisee ci bant yi ak ci animaux yi ak ci jinne yi. Suñu borom kon dara umb ko, lépp lay xool, te buy xool lépp lay xool na benn yoon. Xool boobu nag mooy lépp projecteur bi di projeté ci tableau bi, nga xam ne bu ko projeté rek nga gis image u Paris bi yépp wala image u dëkk bi yépp. Suñu borom nag buy xool ci Sëriñ Tuubaa, moom Sëriñ Tuubaa en tant que xalifatullahi batin, xool ba xool suñu borom boobu mooy andi lépp li am ci àddina te suñu borom xam ko te bokkut ci xëy bu nii la koy sottee ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa itam buy xoolee, buy xool boppam noonu lay gisee loolu. Nga xam loolu moo tax Sëriñ Tuubaa nga daa jóge ca gànnaar dox ñëw ba toll Mbàkke. Sëriñ Tuubaa ne Moodu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal dajal naa ndaw loolu di ñëw. Fekk na booba ndaw loolu di ñëw te kenn tàggu, kenn dugg kenn téléphone wu ko, mi ngi ko gisee ci xolub suñu borom boobu. Ci xool suñu borom boobu la doon gisee anam moo leen mbooleem place yi nga xam ci suñu borom def na ko muy place yi am barke, mu war ko tànn. Tey daaru yu mu tànn yëpp noonu la ko tànn, noonu la ko gisee. Noonu doon gisee itam mbooti araf yi ak mbooti baat yi ci alxuraan ak yëpp, ak ni ñuy ñaane ak fu nu war a ñaane, lépp la ko doon gisee ko. Ba tax na moo xam fan la jaar suñu borom ak nan la war a ñaane ak ba waxtu la ñuy ñaan, dafa waxtu it noonu la ko doon gisee yëpp, ak waxtu bi la ca baax ak la ca bon. Kon lépp dara um ko woon, lépp la doon gisandoo benn yoon. Kon gis na kon Tuubaa fa mu war a ne.